Taxiiru fi'li taaxatin yeexee def ak topp Yàlla. Yeexe jullik farata lay wax, maanaam jullik farata nga yeexe ko ba waxtu wa jàll ci sa coobare bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Julli sax boo ko yeexee ba muxtaar ma rek jàll da nga am bàkkaar bu mag, rawante na nga yeexee ko far ba daroor yu itam jàll. Moo tax mu teg ci falaa takun bul nekk mu waxira salaati di aji yeexe julli ga xan waqtiha wal si waxtoom bi xëyri xudrin ci dul ngànt ye at yi loolu dana dikk. Bul yeexe mukk julli ba waxtu wa jàll te ngànt waralu ko, niki fàtte mbaa nelaw yoo xam ne mënoo ci woon dara. Wala tuhin bul doyadal musliman ab julit. Laa tantahir bul gëdd musliman ab julit. Wala tasubba te bul ŋàññ musliman ab julit. Wala tuxawif te bul ragalloo, maanaam bul tiital ak a xupp musliman ab julit. Wa tuub na nga tuub minhu ci leen lu ne ci loolu boo ko defee. Ab julit nanga ko moytoo yàpp, mbaa nga di ko gëdd, mbaa nga di ko xas, mbaa nga di ko tiital ak a xupp. Yii sañoo koo def sa mbokkum julit, boo ko defee nanga ko tuub te moytu caa dellu. Maalam yekkun li feeg nekkut li aji li xaqin ngir àq sharxiyin bi ko jóg yoon. Amma laxoo ndaal ngir moom nag falaa yuraa def ko gis daaman xin muy boroomuk tere. Lu may nag nga xam ne jullit ba dafa jàdd yoon, su boobaa ab jullit ne moom moo ko ci awale te tuyaaba la cay am, ndax ndegam daa jàdd yoon rek ñu awale ko ca, ka ko ci awale tuyaaba la cay am. Waaye nag daa am mbir yoo xam ne àttekat bi rek moo sañ a taxaw temm ci wéyal ci santaane bi Yàlla. Waaye yow mi nga xam nitu kese nga, du rek loo seen mu aay rek nga taxaw temm ci ne tey ma dindi ko. Foofu am nag teqale. Waxil zuna sunu wattu al alsuna làmmiñ ja min fahshaa'in ci aw ñaawteef, aw jabaxoo waral na ko al jabbaaru notaakon ba du samaay kay borom asamaan. Wa min xabaa'ihil kalaami ak ci way boni wax, wal yamini ak giñ bil xisqi ci ak goreel, wa talaaxi ak pase. Xuuxaa na ngeen leen wattu ajuma xiina mbir mu muy mboole seen. Bokk na ci war mu kàllaf mu téye làmmiñam bu baax a baax, moytu caa wax jenn wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw nag liñ koy xàmmee mooy wax joo xam ne boo amee kersa boo ko waxee rek ruus, xamal ne rafetut, bu rafetoon rek doo ko ruus a wax. Lu jëm nag ci buntu suuf mbaa buntu sawukaay, dañoo bëgg boo koy wax nga tegginal ko, ndegam ki ngay waxal boo ko tegginal dana ko xam. Su fekkee nag boo ko tegginal du ko xam, kon mën ngaa xappati ci digg ba. Bokk na ci war a moytu ci làmmiñ giñ ci fase mbaa giñ ci goreel, ndax yonante bi dana ko aaye woon. Am ñu ko jàppe aaye ak araamal, am ñu ko jàppe aaye ak sib. Fase su demee mënta ñàkk rek moom góor gi sañ naa fase, waaye nag bu mu jekki di waat naa tey ji duma nangam mbaa danaa nangam, li mu wax su deñee sama soxna fase na mbaa lu koy nuru, na ko moytu. Goreel moom dafa bari tuyaaba lool ci jamonoy jaam amee nga am jaam goreel ko, waaye moom it na jekki-jekki def ko rek, waaye bu mu ko aj ci ngiñ di ki di giñ naa tey danaa nangam mbaa duma nangam, li mu wax bu deñee sama jaam bi gore na, yu mel noonu dañ na ko aaye woon, na ko moytu ci làmmiñam bu baax a baax. Wa hifzukum seen wattu basarakum seen bu gis minal xaraami ci aji araam, aw jabaxoo waral na ko xaleykum ci yéen rabul anaam borom bindeef yi. Ba tey bët lu mata téye la, ndax gis lu warta gis tey sarba ca xol ba, tax mu ne kenn ku ne ci yéen war nay moytoo xool lu araam. Wan zajiroo na ngeen jàjju xan nazarin walis xool li muslimin jëm ci ab julit bi nazaratin ci ab xool du usihi ba dana ko lor, duuna mujrimin ci ludul aji tooñ. Fa innahu naka moom xaleykum war na leen fii maa ca la nga xam ne shuriha yoonaleef na ko xijraanu foo tongam nga nasihatan ngir laabire li yartadiha ngir mu jàjju. Dafa wax ne sa mbokkum julit danga koy xool bëti yërmaane, bëti mbokkoo, te moytu koo xool xool bu ñaaw boo xam bu la ne jàkk rek daal di xam ne yow mi daal yéene woo ko jàmm. Boobu xool bul ko xool mukk sa mbokkum julit. Bu dee nag ab yéefar wala julit la waaye dafa Saay-saay saay-saay mooy muy def yu araam yi te di ko njéeméere nga xam ne moom laq-laqalu ko sax. Ku mel noonu moom dañoo jëlale xool ko bët bu ñaaw, waaye danga ko war a jàmbu, ndax bu dee yéefar ba mu xat ba wëlbatiku tuub, ba bu dee jullit ba ñaaw ak njulit mu wëlbatiku tuub rafetu njulit. Kooku tong nga koy tong mooy jàmm nga koy jàmm, bañ koo tudd bañ koo taas, te Yàlla rek tax, moom mën naa yàgg te tuyaa ba nga cay am. Wal taxzaroo na ngeen wattandiku suxbata kulli faasixin àndaaleeg bépp saay-saay, id ngir zaaka loolu ma xayru laayiqin du aji yell bil muridi ci ab taalibe. Neen ab taalibe day ànd ak koo xam dana ci yokkoo ak mbaax te bañ a ànd ak koo xam ne saay-saay la, xam ne faaw mu wàll ko caay-caay ga, loolu ab taalibe da koy moytu. Fal taxfazoo na ngeen wattu al axda a cër ya, batnun te mooy biir, wal lisaanu ak làmmiñ, farjun ak pay, warjilaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yadaani ak ñaari loxo. Wa baax daxaa nekkal seen gannaaw ub naani ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm laxaa ñeel leen xandil maxaas yi walis ay moy kullihaa mboole seen yenta fi xaa mu jariño. Daa njëkk a wax léegi làmmiñ ak bët beral leen ci nga war leen a moytu, mu far tudd nag far cër yëpp rek, ne daal am na juróom-ñaari cër yoo xam ne doomi aadama bu ne war na koo sàmm bu baax a baax di ca moytoo mooy, te mooy biir ak làmmiñ muy ñaar, ak sawukaay muy ñett, ak ñaari tànk nga wàññi ko benn muy ñeent, ak ñaari bët nga wàññi ko benn, ak ñaari loxo ak ñaari nopp. Ku sàmm cër yi yëpp rek bu moyu ci Yàlla faaw rek mu am njariñ tey ak ëllëg. Fal kullu képp min xaa ci ñoom jumlatan mbir mu mi mboole seen xadd xaabala jàkkaarloo naag baabun bunt mi ne niiraani ci sawara ya fii maa ca la nga xam ne xad zabata sax na.
Ne juróom ñaari cër yile mat nañoo sàmm bu baax, ndax benn cër bu ci ne am na buntub sawara bu mu jàkkaar lool.
Wa yow man yekkun ku nekk xaafizaha di aji wattu leen, yukk fa kon def na ko fegal du xoolan ak dugg yowmal xanaa ci bisub coono ba fii naari dil xaari ci sawaraw boroom noteel ga aljalili kay aji màgg. Wa man xasaa ku moyit almawla buur ba bi xudduwin ci ab cër abadan faaw fa baabu xaa kon buntam ba baabu xasaabihi mooy buntub mbugalam ga xadan ci ëllëg. Nee na ku sàmm daal juróom-ñaari cër yépp da nga mucc ci mboolem bunt sawara yi, doo ci dugg benn benn. Ku mooy Yàlla ci benn cër nag te Yàlla jéggalu ko nag, kon bunt ba jàkkaarloog cër boobee ci lay duggee. Li ma jàng ne yukk fa du xoolan nag ak lu mel noonu, kiy jàng mu koy seetlu bu mu tax mu soppi ab téeréem, jàng benn benn bi rek moo ko waral, waaye na bàyyi rek niñ ko bindee ci yukk fa du xool. Wa kullukum képp ci yéen yus alu def na ko laaj xan ra'yin walis ak sàmm, raa goog sàmm na ko, kama ata ni ki dikkee bi ci loolu xadiisu man hadiisub ka nga xam ne wa awatu na. Nee na kenn ku ne na xam ne ab sàmm la, te bu ëllëgee daañu ko laaj lam doon sàmm. Waaye bu fekkee sa bopp rek la, amoo kenn ku aju ci yow, su ëllëgee yow dong sa bopp lañ lay laaj, duñ la laaj keneen mbaa leneen. Waaye nag boo jabootee kenn ni ki doom mbaa soxna, dañ lay laaj ndax taxawoon nga ci seen àq nam waree am déet. Bu dee kilifa ñu laaj ko ñamu yilifoon. Amal bu toonu ndaal biir ya fa fazoha na ngeen leen wattu min xaraamin ci jëpp aj araam, wa shubhatin akum lënt te naawulan ci ak yootu, bilan fisaami ci dul dokk. Nee na biir moom danga koy sàmm bu baax ba loo ci dugal rek mu wóor la ne lu lew la, na nga moytoo dugal ci sa biir lu araam mbaa lu lënt. Wajtahidoo na ngeen farlu fi talabil xalaali ci sàkku aji lew, fa huwa moom al muqarribu mooy aji jegeñal li zil jalaali jëm ci borom màgg ga. Da ngeen farlu ci am lu lew, ndax di jëfandikoo lu lew mooy tax boo jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko jegeel la boppam. Wajtahidoo na ngeen farlu in niltumoo ndéem am ngeen ko fiix tisaarin ci gàttañlu xan sibahin walis regg, fa innahu naka moom ra zuhu tiraarin mooy bopp waru, mooy njëlbeenu waru.
Lu lew dafa jafe, boo ko amee danga koy sàmm bu baax a baax, bañ ko yàq, te sax boo ci xéewlu bul ëppal, niki booy lekk sax bul àgg ci regg. Idi ngir shibahu shaxsi regguk jëmm ja minal xalaali ci aji lew, mabda kulli sharri mooy tàmbalikaayu wépp ay fil axwaali ca mbir ya. Nit ki bu lekkee ba regg, doonte sax lool lew na ci moom, moo ko moom, lew na ko, bu xasee regg day mel ne cër bi ci des dañoo xiif, bu ko defee cër bu nekk di ko ñor di jëmee ko ci lu aay, te bu xiifoon nag moom day mel ne cër yépp dañoo regg, mu daldi amuk dal am yaru. Waaye bu xasee regg rek moom cër bu nekk da koy ñor di jëmee ko ci lu aay, làmmiñ ñu bëgg a wax lu yoonam nekkut jëm ci lu aay, tànk yi noonu bëgg a dox lu seen yoon nekkut, ak cër yi ci des rek noonu la ñuy def. Fii nekk na ci regg minal afaati ci ay gàkk maa loo xam ne laa yuxsaa deefu ko mën a lim. Taf yi dana dikk min xaa ci ñoom surtout juróom benn xunaa fii li tux saa ngir bu dee fi ko lim. Nee na rek googu daal nim baree ay yàq-yàq yu mu lay yàqal kenn mënu koo takk, waaye nag ñu wax la juróom benn yi te nga jàpp ko. Taqsiyatul qulubi wawal xol ya, ifsaadul xuqooli ak yàq xel ya, ibtaaluhu akuk yàqam, xifzan ak mokkal, yu saxihu kook dana wéral an nuqoola toxal ya. Nee na rek day tax sa xol wow ba nga xamee ne buñ la waaree doo waaru, boo gisee lu sa xol war a am yërmande du ci am yërmande, dugal ci yu daal day jafe bu xol bi xasee wow, te regg dana ko waral, mooy taqoo regg saa yu nekk. Ba tey taqoo regg day tax sam xel naqari, loo neex ne xel boo taqoo rek di regg saa yu nekk sam xel day naqari. Day tax a fëtt ba tey mooy ñetteel bi, bu fekkee amoon na lu mokkal tam bu taqoo regg rek day mujj la mokkaloon mu fëtt ko. Way woowu ñett a ngi ci. Wa siqalul axdaay ak diisug cër ya, xan xibaadat walis jaamu Yàlla, waxan xuloomin ak walis ay xam-xam, xad xawat yooyu làq nañu ifaadatan njariñ. Bi ko ñeenteel nag mooy saxoo rek day tax sa yaram diis nga tàyyal ba nga xam ne doo sawar ci jaamu Yàlla mbaa gëstu xam-xam bu am njariñ. Wa yan suru tamit dimbale ak seytaane, seytaane mooy juróomeel bi. Saxoo rek day tax seytaane gën am doole ci yow, gën laa mën a wëlbati, mooy boo saxoo rek rek yaa ngi dimbali seytaane ci sa bopp. Muy juróom. Wayu xaw yi te muy dëgëral al lazzaati bànneex ya aydan ba tey. Fax daroo na ngeen wattandiku al afaati gàkk yooyu le. Bu ko juróom benneel nag mooy loo gën a taqoo rek rek sa bànneex gën di yokku, ndax bakkan bi daa bëgg bànneexam te loo ko jox rek mu yóotuwaat lu ko ëpp, nga xam ne kon loo gën di regg sa bànneex gën di am doole, gën di jëm ci kanam. Wa talabul xalaal yi sàkku aji lew fardun farata la yantami tudd na askanu li kulli muslimin jëm ci bépp jullit bi xëyri waxami ci lul njuumte. Wut lu lew moom nee na farata la ci bépp jullit, ndax nekkum jullit mënta ñàkk a lekk, mënta ñàkk a naan, mënta ñàkk a fatu, mënta ñàkk a te ci lu lew rek la ko sañ a defe. Kon nag sàkku lew moom farata la ci bépp jullit. Laa yen faxu du jëriñ alxilmu xam-xam wala xibaadatu du caageenu jaamu Yàlla bil akli ànd ak lekk lil xaraami ñeel aji araam hinda saadati fa sang ya. Ñu baax ñi nee nañu nit bu dee lekk lu araam lu mën di am ci xam-xam ak lu mën na bari ci jaamu Yàlla itam du tax mu amal ko njariñ. Wax taziro na ngeen wattandiku minal lazi ca la nga xam ne ay xantumoo wóolu ngeen bi kaw ni ci ak nekkam alxaraama di aji araam aw zanantumoo wala ngeen jortu ko. Moom daal na ngeen fexe ba lépp lu ngeen di jëfandikoo rek mu wóor leen ne dagan na, waaye lu leen wóor ne moom daa araam mbaa ngeen jortu ko sax na ngeen ko moytu bu baax a baax. Lu lënt sax dañoo bëgg nga moytu ko bala mu laa yóbbu ci lu araam. Wala takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ci la nga xam ne yuq yi mu dana taxawal asul ba ndigg la dina taxaami ci aw ñam li tuuti yaxoo ngir ngeen mën a topp arab ba buur ba. Bu ngeen di xéewul itam da ngeen di jëfandiku loo xam ne yem na, dana sàmm seen wéru yaram rek bu ngeen mën a topp Yàlla bu baax, waaye bu leen ëppal.
Inna taxaama naka ñam malihun aji xoromu la, mooy aji neex la, xinda aakilin fa aji lekk, laakin waaye yasiru day mujj baaxdu ca gannaaw ba maxaa itan di ay xayta xabiixan yuy aji bon. Nee na ñam boo ko dee lekk day neex, te neexaay bi du weesu kat gimiñ gi rek, te nag day mujj soppi ko ay xayta ci biir yoo xam ne tàggoog moom rek ngay bëgg, boo sañoon sax du nekk ci yow. Wanta bi na ngeen yeewu fi ànnal axda ci naka cër ya tashhadu danañu seere xadoon ci ëllëg xaleykumoo ci yéen fii maa ci la nga xam ne wara da rot na. Na ngeen bàyyi xel ci ne kenn ku ne bu ëllëgee ay cëram da koy seere, mooy cër yi ci boppam ñooy wax la jëm ji doon def ci àdduna. Wa yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaloon.
Wal taamaloo na ngeen jëfe bil xashrati ca fukk ya al usuli ya di ay cosaan, fa innaha naka ñoom masaalikul wusooli ñoo di yooni àgg. Masaalik mooy firi ay soobukaay, waaye mooy ay yoon. Daa wax ne fukk yi muy bëgg a wax ay cosaan lañu ci yoonu Yàlla, mënuñoo ñàkk. Kon nag na ngeen ko jëfe bu baax, ndax kat fukk yi ci lañuy jaare ba àgg. Fal taqtaxoon na ngeen dog at taswiifa néeg néegal, maanaam yeexamtalu. Xassiroo na ngeen gàttal al amala mébét ma, idi ngir lay sa yumkinu du jàppandi xamalun jëf duuna zeyni ci ludul yile yaar. Li ñuy wax yeexamtalu nee na na ngeen ko baax, lu baax lu ngeen nar rek taxaw leen ci temm fa saasa, bañ koo jëme weneen waxtu, ndax xamoo waxtu wooyu bu dikkee da nga ca man la nga mën nam déet, mbaa sax da nga dund ba fekkee waxtu woowaam déet. Ak it soo bëggee boole la nga war a def ci waxtu woowa ak loole nga ko doon nége, mën naa am yaar yëpp du bokk yéwén. Kon daal moom yee xamtalu ci def lu baax ak yee xamtalu ci bàyyi lu bon fa saasay saasa, bu leen ci def lenn lenn, na ngeen gaawantu ci def lu baax, gaawantu ci moytu safaan ba muy lu bon, te bañ koo négee wenn waxtu. Ngeen di gàttal seeni mébét, maanaam bañ a yaakaar fan wu gudd ak ne lu ngeen amutoon rek daa seegut waaye mi ngi ñëw. Nit bu xësee guddi mébét, maanaam yaakaar fan wu gudd ak xéewal ak jàmm, day néew ay topp Yàlla te bari ay moy, ndax lu nar a def ci lu baax ne naxaar ba waxtu sàngam mu door koo def. Bu naree tuub itam ne ah tuub wéegut bala maa faatu rek tuub. Loolu moo tax guddi mébét moom day gàllankoor nit. Wal tamisoo na ngeen sàkku idaamatal muraqabati saxal fugloonte Yàlla, fa hiya moom jaalibatun aji ñoddee la ilaa husnil xitaami jëm ci rafetuk mucc. Ne na ngeen farlu ci bàyyi xel Yàlla fu ngeen toll. Muraqaba mooy foo toll bàyyi xel ci ne sa boroom mi ngi lay gis sa biir ak sa bitti, yow nag boo ko gisut it ngay bàyyi xel rek ci gis gi mu lay gis. Loolu nag nee na saxoo ko, maanaam bàyyi xel Yàlla foo toll jàpp ne mi ngi lay gis, dana tax am mujj gu rafet. Wa man yada ku bàyyi kulla fudoolin gépp caaxaan, lam yaxus goog laqut jamxan ak dogu xalaa rabbil bariyati ci buurub mbindeef yi, yafus mu texe. Ne li baax daal mooy moytu lépp luy caaxaan. Ku jël na yitteem jëpp jëpp jëme ko ci Yàlla, daldi moytu nag lépp luy xeetu caaxaan gu koy teye jëme léppam ci Yàlla, kooka na xam ne kon ma nga ci yoonu texe. Waxarriroo na ngeen di sellal niyatan yéene min qabli fi'lin ci njëkk jëf, wal ta'rifoo te ngeen xam
Rashadahu jubam ga wa ghayyahu ak réeram ga. Ne ngeen farlu ci bala ngeen a jëf xam la ngeen di jëf aw yiw la mbaa ab safaan la. Bu leen jekki-jekki rek songu dara te xamu leen lu Yàlla gërëm la am lu Yàlla gërëmul la. Gannaaw bu ngeen xamee nag ne loolu lu Yàlla gërëm la, di ngeen fexe ba def ko ngir Yàlla kese, dara bañ caarax, te loolu mooy sellal yéene ja. Wajjitani boo na ngeen teet, mooy na ngeen moytu alxawaatira xalaat ya, arratiyata yi aji bon, waaye dañ cee jublu yi aji ñàkk solo rek, mooy yi amul njariñ. Wala si woo te ngeen taqoo alxawaatira xalaat ya almardiyata ya di ñu gërëm. Ne fu ngeen tollu da ngeen di xalaat aw yiw, te lépp lu toq ci seen xel ci xalaatu ay mbaa xalaat bu amul njariñ ngeen gaaw koo dàq bala faa dëkk. Ndax li ngay xalaat ci sam xel dalay ñoddi jëme ci jëfe ko. Kon na ngeen taqoo xalaat yu teey, xalaat yu ñu gërëm, mu leen di ñodde ci jëme ci wax lu ñu gërëm ak def lu ñu gërëm. Tey moytu nag xalaat yu yemaay yi, muy xalaat lu amul njariñ, rawante na nag xalaat lu araam mbaa lu ñu sib. Yooyu mat naa moytu lool, ndax la ngay xalaat rek da lay ñoddi jëme ci jëfe ga. Takfiiru xultatin bari lug jaxasoo bilan tifaaxin ci lu jariñu, daaxin aji woote la ila dunoobi jëme ci bàkkaar wala xijaabi ak kiiraay. Nee na da ngeen di moytu jaxasoo boo xam ne amul njariñ, ndax jaxasoo bu amul njariñ moom day tax a bari ay bàkkaar, taxit sa digganteeg sa boroom gën a am ñag boo fay dox ba doo mën a jàll ci moom. Jaxasoo daal bu dee dimbalante ci lu baax loola baax na, waaye lépp ci jaxasoo yi moom day indi rek bakkaar yu baree bari, ndax jëw ak dégg loo warta dégg ak yu baree bari da cay am ci jaxasoo boobule. Waxaalifoo na ngeen di juyoonteeg nufoo sakum seeni bakkan fii maa ca la nga xam ne taxat woote nañu lëxoo jëme ca moom. Maxat tihaamiha ànd ak tuumaal bakkan ya fii maa ca la nga xam ne it daxat woote nañu ko ci dëggu. Na ngeen di jiyoonteeg seeni bakkan, lu leen seen bakkan woo jëme ca rek bañ leen, ndax bakkan moom la ci ëpp lu baaxul ci yow rek la lay woo jëme ca. Inna nafsa la ammaaratun bisuu'i. Te it bu ngeen gisee seen bakkan muy woote ak dëggu ak fuk farlu ci lu baax it, bu mu tax ngeen jàpp ne loola am na. Li ci ëpp bakkan day woote léeg-léeg ak dëggu ak fuk farlu, te boo ko seetloo dëgg-dëgg rek loolee dara amu ca. Kon nag da ngeen nemmiku seen bopp fu ngeen toll te bañ a wóolu mukk seen bopp. Maanaam daal na seen bakkan mel bu mu leen neex, ndax koo xam ne na bakkanam mel neex na ko rek li ci ëpp day deltu gannaaw waaye du yokkooti. Wala tëkkunte bul nekk dasti jaalin di boroomu yàkkamti fil fatxi ca ubbi ga, fa innahu naka moom almaxiidu kem mbërëg la li rijaali ñeel góor ña. Nee na boo dee topp sa boroom di wut ngërëmam, bul yàkkamti ne man daal wut naa ba tàyyi te ba tey Yàlla mayaguma fatxu, gisaguma daal lu ma Yàlla defal lu may sawarloo, neen loolu ëpp naa def. Ndax boo yàkkamtee fatxu day dokk sa digganteeg sa boroom, ni nga xam ne jigéen bu gisee mbërëg li ñuy wax baax day dox digganteem ak jëkkëram ba du mën a am sañ-sañu joteeg moom. Ni mbërëg di doge diggante jigéen ak kamu séqal muy góor ga, ndax góor ga du saña jotee teeg moom ci yooyu jamono, yàkkamti cër ba la Yàlla jox itam noonu lay mel, mën naa dox sa digganteeg sa boroom. Wal tusbit na ngay saxal alqasda jublu ga ilaa mawlaaga jëm ci sa boroom, multaji an mbir mu ngay aji wéeru bi shukrima ci sant la nga xam ne awlaaka méngale na la ko te mooy jox na la ko. Boo dum tega sax xala zikri ci tudd Yàlla ga maxal ixlaasi ànd ak sellal ga, fa innahu naka moom at tariqu mooy yoon wa lil xalaasi jëm ci mucc. Nanga sax ci dëgmal sa boroom foo tollu te di ko sant, ndax mën laa matale ak cantam mukk mukk. Na ngay dëgmal sa boroom ci di ko tudd, di ko sant te sellal tudd ga, sellal cant ga. Ndax nee na saxoo ko tudd ci saw làmmiñ te di ko fàttaliku ci sam xel ak ci sa xol te ànd ak sellal, loolu ci la ñuy amee ak mucc, ci la ñuy amee ngërëm. Wala takun te bul nekk muntabida sharihati di aji wàcc shariha, fanabduha ak wàccam darihatun jotlikukaay la, maanaam sabab la rek ila rada jëm ci alkande. Nee na nag li Yàlla rëdd muy shariha nanga ko xam te yeew ci sa bopp bu baax a baax. Bul ni mukk daal Yàlla xol bu set la soxla te man saa xol set na ba mën na maa bañ a def la mu digle, ba mën na maa xëtt la mu tere te du mu wàññi dara. Déedéet, nee na shariha moom mooy gaal gi nga xam ne ci la ñuy jéggee ndox mi. Kon nag boo bëggee aw ci géej gi te awoo ci gaal, soo tuur rek lab. Na nga sàmm shariha bu baax a baax, waaye wàcc shariha moom alkandi rek lay andi. Wax dara na nga wattandiku raxaaka Yàlla na la sàmm allahu Yàlla antu saaki na ngay dëkkaaleeg xayral jalili kurul aji màgg ja, zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir. Na nga moytu itam wettalikoo ak yank lu bokkut ak Yàlla. Ci biir ak bitti daal foo tollu na ngay wettalikoo Yàlla, def ko muy sa wéttal, def ko muy ka ngay wéeru saa yu nekk. Ndax lépp loo wéttalikoo lu bokkut ak Yàlla rek da nga mujj wéet.
Wa xaasib xisaabal an nafsa bakkan ba sabaaxan ci suba wa masaan ak ci ngoon, te kun kon nga nekk xadan ci ëllëg muqaddasan di ko ñu sellal minal aza ci lor.
Del xisaab sa bopp suba ngoon bala ñu laa xisaab. Te loolu mooy suba ngoon ngay seet ba xam yaa ngi taxaw temm ci la la war am ndéet. Soo seetloo ne la la war yaa nga ca, ngay sant tey jéem muy dolli ku jëm kanam. Soo gisee nag ne am na lu ca manqué, nga taxaw temm ci dabaatal ko, fas yéene mu mat te bu ëllëgee du manquéti. Ndax boo xisaabee sa bopp fii day tax bu ëllëgee bu ñu lay xisaab rek xisaab ba daldi yomb. Moo tax mën naa del xisaab sa bopp suba ngoon, kon Yàlla musal la ci jépp lor. Wa dum na nga sax xala tawbati ci tuub fii kulli zamanin ci jëpp jamono, min jumlatil xisyaani ci mboolem moy ga, sirran ci lu nëbbu wa alanan ak ci lu feeñ. Foo tollu da ngay sax ci tuub lépp loo xam ci mooy rek del ñaan sa boroom mu jéggal la ko, nga di ko rëccu ci biir ak ci biti, fas ci yéene bañ a dellooti mukk mukk ndax Yàlla jéggal la ko. Daa waxal nag ne fukk yi ñoo di yoonu àgg ci Yàlla. Tàmbalee wax rek nag, waaye taxutoon nag mu ne lii mooy benn, lii mooy ñaar, lii mooy ñett, lii mooy ñeent, te gis nga ne way yu bari la. Xam naa kon dañuy jéem a jàpp rek way yépp ni mu dikkee, waaye neexut a teqale nag fukk yi wax ne lii benn la, lii benn la, lii benn la, wala boog ku amu yaatu mu seetlu ba xam mën na koo toftale def koy benn benn ba mu nekk fukk am ndéet. Fa haadihi l usulu yi lay cosaan xuddat limeef na leen lil wusooli ñeel àgg ci Yàlla. Wa badat te feeñ nañu aydan ba tey usoolan mbir mu ñu ay cosaan lit tasawuf ñeel tasawuf. Ba tey nee na yi muy bëgg a wax yu mat a jàpp bu baax la, ndax nee nañu mooy taxa àgg ci Yàlla, te it mooy ponki tasawuf.
Awwaluha aj jëkk seen talaazumul kitaabi mooy taqoo alquran wa sunnatil muxtaari ak sunnas kañu tànn di sawaabi kay boroom jub ga. Bi ci jëkk mooy nee na taqoo alquran sunna, lu alquran digle nga taxaw temm ci def ko, lu mu aaye nga taxaw temm ci sori ko. Ba tey hadiis muy sunna mooy firi alquran, kon moom it nga taxawee ca noona, lu ñëw ci sunna rek nga jéem koo matale ci topp lañ ca digle ak sori lañ ca aaye. Wa tarkul ahwaayi ak bàyyi bànneex ya, wa tarkul bidaa yi ak bàyyi bidaa ya. Ba tey bokk na ci mbir yi bañ a topp sa bànneex, di seet lay dëgg rek nga di ci aw, di moytu itam bidaa mooy lépp lu ñu sos te mu ñàkk déggoog alquran ak addis rek nga di ko.